Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Boutique Total Kër Xaadim, ginnaaw jafe-jafe yi nga xam ne daloon na ci seen kaw ci jamonoy manifestation yi nga xam ne amoon na fi, ñoo yëgal clients yi nga xam ne safoo nañu bërëb bi ne dooraat nañu seen ay activité, ne bépp produit boo xam ne daa ngeen ko fekk ci bërëb bi jamono ji, lépp daal dina yembaat, rawatina jamonoy sëru ramadaanal mubaarak bi ñuy waajal. Ginnaaw ba ñu leen songe woon ci manifestation yi nga xam ne amoon na fi, saccage bërëb bi, loolu yi ñu rafetlu bu baax solidarité bi nga xam ne jóge na ci askan wi. Cant googi ñu ciy jiital xalif général des mourides Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké Bachir ak mbooleem njabootu ku tedd ki Serigne Touba, ndax bari na ñu fa teg seen tànk ci bërëb boobu. Ginnaaw ba ñu déggee boobi la xew-xew, population bi nekkee ci Touba ak li ko wër, ñoom itam amel nañu leen njukkal. Jamono jii daal ñuy xamle ne lépp daal dina yembaat ci boutique Total Kër Xaadim bi ngeen xam ne fa taxaw temm ci di leen jàppandal produit yi nga xam ne da ngeen ko yittewoo ci bërëb boobu. Bu ngeen ci bëggee ay information yu gën a leer, mun ngeen leen jot ci 33 976 03 39 wala 77 583 17 17 wala 77 899 45 45 wala 76 623 09 50.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam dëkko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi dafa jëm ci élection yi jàll, muy Amadou Ba mi gënoon a doon favori ci candidat yi ak Ousmane Sonko. Du ma ne Jomaay sax, waaye Ousmane Sonko laay wax, ak bi ci des Mimi Touré. Dinañ ko jeexale. Ma wax mën a politique ak Ousmane Sonko ak xam gim xam société Sénégal bi ak li ko Yàlla may ci éloquence pour mën a wax ak fasaaxa ak balaaxa ak ikma bi nga xam ne ànd na ko ci ak rigeelu politique ni mu ko xamee. Loolu dinaa leen tuddal point yi. Amadou Ba, dinaa wax li ko ñàkkal élection yi. Amadou Ba, li ko ñàkkal bokk na ci di jéem a ger nit ñi. Fu mu jàpp ne bu fa fàttaloo buntu ñoom Ousmane Sonko ñu am seeni candidat wala ñu fàttali buntu dina leen fal. Xam ngeen loolu, du ngeen fàtte ne Amadou Ba, bi Ousmane Sonko jëlee demee ga ñu gàllankoor ko ba mënta fexe ba bokk, te loolu ci pexeem bokk na ci. Jomaay génn, Habib Sy génn. Xam ngeen ne defoon na recours ci candidat Jomaay ak Cheikh Tidiane Dièye ngir bañ ñu bokk, ndax xam na ne ñooñu ku ci Ousmane Sonko joxoñ rek mën ngaa gañe. Ñooñu def na recours waaye mënta jàll. Beneen bi ci desaat, mu amaat influence ci sëriñ si. Sëriñ si, su ma ko waxee, mooy kilifa diine yi. Menam Amadou Ba dong lan gis mu wër ci daanaka wër boo xam ne bu ci ekk jege la foofu, mu dem fa def fa influence ci kër kilifa diine yi, fu ci nekk mu def ko tournée Touba, Tiwaawan, yeneen dëkk yépp. Beneen bi ci desaat mooy sëriñu tariyaax yi, ñi nga xam ne ay tariyaax lan ak ñu leen di tudde maaman. Ñooñu comme influence lan ci média bi ak di wax ni ñu jabaloo si nit ñi. Ñoo daal dinaa Amadou Ba, Amadou Ba nangam wax ci nit ñi. Xam nga yooyu yëpp fat mi ngi tàmbali kilifa diine yi, ñi nga xam ne ay sëriñ la ñuy nuru nuru lu maaman man yooyu mu dem. Beneen bi ko ñaareel, ñetteel, mu demaat ci média bi, mboolem journaliste yi. Xam nga loolu ci yàgg liggéey la. Cheikh Yérim fii toog na fii ne Amadou Ba woona ma, may mun a yow Amadou woona la, te booba ci élection yu yàggee la. Yooyu yëpp ngeen gis ko.
Ñi nga xam ne ñooy def ay TikTok, TikTok la xamat, ñiy def TikTok bi nekk ci TikTok bi, ñooñu di influence, ñooñu it Amadou gis na leen. Ba ci ñi nga xam ne ñooy ay mbëri làmb ak ñooñu ñëpp, terrain yooyu yëpp Amadou Ba fexe na ba fu ci nekk financé na fa yóbbu. Benn bi ko xaw a naxit mooy Macky Sall da koo dugal, fexe ba xaalisu boppam bi mu am mu campagne ko. Nga xam ne xaalis bi mu doon financé du benn leader politique, du waa APR, kenn ku ko jàppale ci xaalis. Xaalis bi mu doon campagne lépp xaalisam la. Ndax Macky Sall xam na ne yor na xaalis te buñ ko sampee bu bëggee gañe dina génne xaalis mu wër def noonu. Beneen bi ci des, journaliste yi, ay ñoom Mamadou Ibra Kane ak ay Souleymane Niang ñoom ak Cheikh Yérim Seck ñoom ak gars yi yëpp daal, mboolem journaliste yi ñooñu ñëpp. Xam nga loolu boo ko xasee am ci terrain ak jigéen ñi, Amadou fexe ba mobiliser leen ñuy doon ay car ak i kii ak yooyu ak i kap. Nga xam ne Cheikh Bara Ndiaye nee na ko woon sa sondage moom, xoolal li ngay sollu ci tiset ak li ngay sollu ci kii rek, maanaam li ngay compter ci kap rek, loolu mooy sa kii. Bu ko defee loolu mooy li perteloo Amadou Ba. Ñu ñëw ma wax leen ci Sonko mën a politique gi mën a politique. Xam nga dañ koo tëj kaso, mu am fa ay weer. Bi mu génnee mu def benn, ñëpp ñu ne xam ñu annoncé ko si, dégg nga Madiambal Diagne ak ñoo ñëpp ñoo annoncé sax ne Sonko dina génn heure sàngam pour nit ñi mën a bàyyi influence bi am. Xam nga Madiambal moom ci kii la bokk, nu mu tuddati, ci Amadou Ba la bokk. Bi mu demee ba ñàkk pexe ba xam ni kii dafa annoncé ne Sonko dina génn bis sàngam, di publier ko. Sonko bi mu génnee moo Bassirou Diomaye ñoo génnandoo ci kaso bi. Mu xam ne Bassirou mooy candidat, mu ne ko: "Bassirou, demal, mbooloo mu bari mi demal ngir nga lancé wu ci nga am hauteur." Ndax Diomaye moom mësul bëgg président, préparé wu ko, waajalu ko, defalu ko dara. Sonko moom moo ko waajal wala moo ko doon waajal, waaye bi mu demee bu mënta dem mu waajal ko moom, waaye Bassirou moom waajalu doon boppam. Mu ne ko: "Demal pour nit ñi xam la fii moom ñëpp a ngi séentu man dinaa génn ba nit ñi gis ma, ndax namm gin ma namm man, au lieu may génn, yow da ngay génn rek ñëpp jàpp ne man la." Ñu bari jàpp ne sax oto bi mu nekk Sonko ngi ci biir, dina génn tôt tard, nit ñi di bàyyi xol di xool fu mu jaar, nit ñi mel ni bi Coupe du monde amee, daanaka loolu la mel ci Ndakaar bi ñu fi gagné Coupe d'Afrique la xawma Coupe du monde. Sonko daal di échec, daal di dem. Te suba ga mu xëy woote benn conférence de presse. Dig leen ma bu baax a baax de, bu leen wax ki donga daara la wala kaw kaw la, ci mën a politique ak Sonko rek laay wax ak li gañe li gañe li. Bi ñu génnee ñu dem, gaa yi namm ko, mu def discours yoo xamante ni wane ni mu nekk woon ci kaso bee, discours bi ni mu mel ak yooyu yëpp. Ndeysaan nit ñi ñeewante ko, génnee toog daal di fexe ba Bassirou nekk ku présentable, ndax dégg ngeen ko ci biir, nee na ko maa ko ne jugal nga foofu say bagage nga defar sa sikkim mi. Ñu daal di ñëw, bi ñu ñëwee mu def conférence de presse nangam. Bi mu demee bay tëj kàddu gi mu njëkk a peese, nga xam ne bi mu ko dóoree birig la boo xam bi mu ko dóoree Amadou day dar dari fa dikk jëkk-jëkk daan ne na ngeen te nit ñi combat bi Macky Sall la woon, lépp Macky Sall la nit ñi, mu jëkk-jëkk rek génne xelu ne leen Macky Sall moom comme bokkul nan ko bàyyi fële, waaye bu ngeen xamoon Amadou Ba, c'est bu ngeen dof dofloo ba réew mi Amadou Ba yor ko, da ngeen jooy seen bopp sax. Amadou Ba nit koo xamante ni xaalis lim ci yor, man mii ñoo daan nekk daanaa def nangam mu nara kii mën a ko tegal. Xoolal ku yu bon yooyu mu ko dóor. Ñoom Mamadou Ibra nekk fee di weddeek ñi la nekk fee, Cheikh Yérim Seck ku nekk nekk fee di kii. Sonko jóg moom aw yoonam di dem di dem ànd ak Bassirou, ñu dem ba mu yëg ni li leen dese ci suur mun a ko détaché wul, awal nii ma aw nii. Sonko jël longu voyage bi, Sonko moo jël longu voyage bu sori bi, Casamance jaar cee dugg jaar dëkk yooyu yëpp dem, ndax xam na ne moom mi ngi kii di ko tàmbalee saa bu jógee 6 heures ci ngoonu ba 6 heures du matin lay def tournée di dem di dem. Amadou di dem, Amadou comme dóor na ko benn bal mu dem naa xale yu ndaw yi nga xam ne xamuñu mone naa dañuy sensé réew mi, gone gu jàngagul gu daa war a dal. Discours am yu géey yooyu daal nga xam ne dama Yàlla baal, discours yu géey yoo xamante ni ñu daal di tàmbali ñu dem.
Sonko bàyyi noonu. Xam nga Sonko def na benn app boo xamante ni ñoom Mamadou Ibra gaayam yëpp ak ñi influencé ñu ngi tàmbali. Ñu demaat ba ci yàgg, Sonko jikki-jikki daal di defaat beneen acte boo xamante ni dina bàyyiwaat rigueur, dina gën a yëkkati néew bi. Daal di jékki-jékki mook Jomaay ñu ànd, mu ne ko: "Jomaay, defal nii." Mu def ni, mu rocc micro RTS bi ne ko: "Tegal na le." Te yooyu it dinaa leen ci wax benn ikma wala benn philosophie bu ci am. Xam nga loolu bu ko Sonko defee daf cee gañe lu bari, ndax parce que boobu waa RTS dañ ne duñ teg Jomaay, ñoom Amadou Ba ñu waroon a arrêté lay ñu am bu Pastef ak Guirassy ak ñooñu ñëpp, ñu ne duñ kii. Mu rocc micro bi, ñu tàmbali soyez sérieux, waaye quand même li mu def nangam nangam, li defoon na ko ci kii ba. Te xam nga heure bi mu ko def, bu fekkoon daa woote conférence de presse, RTS ñëw mu def ko noonu, loolu journaliste yi sax ñooy ñëpp ñooy mujj solidarité mer ko. Mais comme ñoom bañ nañ koo teg te gis na ne temps antenne la bu am boo xamante ni daf koo gedd, moom dafa gedd temps antenne bi, daal di koy bàyyi. Gars yi yëpp naa Sonko, Sonko li mu def très bien, RTS kay nin ko def nangam nangam. Fekk defoon na leen ko ci kii bi, waaye booba même ci campagne la leen ko defee. Ñu daal di continuer te RTS ni mu leen des, waaye sérieux, waaye nangam nangam. Ci la gars yi mujj obligé sax di teg ay kii nu mu tudd bi Jomaay génnee, mënunoo am ay parole am, waaye ñuy jël kii bi nu mu tuddati, ñuy teg woyam yooyu ak ay émaasam ak fulam noonu yooyu teg ko. Waaye loolu impact bi mu am. Ñu daal di fay jóge, Sonko daal di dem bàyyi noonu. Bi nu ñëwee ci dernier campagne bi fi nga xam ne ñi la fi leen war a finitionné, Amadou Ba ñëwaat ci télévision yi. Bi mu ñëwee ci télévision yi, nit ñi di ko laaj, Buuba laaj ko sa digganteeg ñoom kii ak mu ne ko: "Xam nga man su fekkoon damay sàcc man dong sama bureau, xam nga nit duñ la jiñ sàcc nga naa man su ma doon sàcc." Comme xam na ne ñii politique la, géew boobu waru ci woon a tontu. Mu nekk naa man su ma doon sàcc sama néeg rek mën naa faa def nangam. Kon loolu mooy wane ne sama néeg rek mën naa faa def nangam. Ku nekk xam na ne buñ la doon jiiñ ne la yow wóoroo tey nga naa man sama néeg mën naa fa def lu ma bëgg a def, loolu day wane ne rek yow am nga kon am nga roq boo mën a defee loo def. Yow kay liy wane loolu mooy loolu duma ci tontu, ne indi preuve bu leer ne wane ne loolu mu wax ne daf ko kii, na ko génn. Mu daal di jëkki-jëkki daal di dem. Te booba Amadou Ba amoon na tontu bu baax boo xamante ni mënoon na ko ne: "Ah, Sonko de noonu rek lay def, ndax parce que waxal na ma ko fi, waxal na fi kii, waxal na ko Mame Mbaye Niang, waxal na ko fi nangam." Jéggi loolu, du ko jox gëdd, mais tàmbali Buuba di ko laaj laajin woo xamante ni Babacar Fall nan koo dagg mu kii. Loolu gën a tee marqué wu. Ñu demati tuuti ci biir émission bi, Fadel laaj ko ci ne ko Fadel la daw ma waa ji nu mu tuddati ki sol laa feme te nekk ci kii, yaakaar naa Fadel la tudd, xuma fa xuma nit dof, xuma fuula, xuma nun koy wax, maa ngi jégglu, xam ngeen ki ma bëgg a wax. Daan ne ko: "Dégg naa yow président Amadou da nga yor ñaari jabar te loolu ci kii bi ak yooyu." Mais loolu bi muy laata tontu dafa mera mera mer ba nga xam ne non, loolu ku la ko wax da ngay laaj, ah yow xamoo ci dara, man loolu ku la ko wax da nga ma war a laaj. Waaw, man li ma xam ba xam ko daal, am naa soxna suñuy wax bii xuma ba am nañ 40 ans. Waaw, foofu nag laa yem, foofu nag laa yem. Xam nga loolu ñëpp gisandoo ko ci télévision bi. Sonko yëg loolu, bàyyi ba ci dernier moment bi ñuy def campagne, Sonko daal di woo ñaari soxna yi Jomaay yëpp indi leen ba kii bi jeex, ba daanaka ba mu wax bay àggal, daanaka dama leen di présenté nag sama soxna yi, sama ñaari soxna. Kii nangam la tudd, mooy aawa bi, mooy sama yaay, moo jur sama turandoo. Kii mooy ñaareel bi. Kër ga nag amul démocratie, baay fay, yaay fay, jabar fay, ñëpp fay. Présenté leen, présenté boobu ñëpp doon cee bàyyi xel. Ñu ne ah, te booba xamuñu sax, ñi ci bari ñu ngi naan Bassirou Diomaye dafa mel ni benn jabar la yor ak wala amul jabar, célibataire la wala dara. Mu indi ñaari gala, comme kii day moom dafay bañ ñaari jabar, kii moom indil na leen, kii moom ñaari jabar yi la am ba noppi présenté. Yooyu it defaat beneen impact. Lu nekk nag jabar yi, xam nga diggante boobu rek ñu Amadou Ba jëm na fay kii journaliste yi ñu naa Jabaru Sonko benn bi fay na, tas na, nangam yooyu. Waaye yëgaluñ ko yaramam sax. Gars yi, xam nga revue de presse yi, gars yi kii Sonko yi, gars yi Amadou yi ñoo ko wax noonu ak ñoom Tass Sandjang. Affaire bi xam nga kenn du ko joxunu ko kii. Fi ñu ko communiqué moo baaxul, ndax booba nit ñaa ngi kii. Ñu demati li ma doon wax ca Amadou, xam nga bi demee ba ci beneen bi ko ñaareel nag bi nga xam ne moo ci topp, Mimi Touré moom ni mu doon ñàkkale fayda Amadou Ba dafa jéggi dayo. Da nga daan mujj sax yow boo bëggoon Amadou Ba da nga koy bañ. Kii buñ ko waxee Amadou te Mimi dafa kii, Mimi ne yooyu muy wax leen ko laaj ci xaalis bi loolu la war a wax, moo bu mu fi nekk dina wax ay monnaie ak yooyu, na wax xaalisam bi fi mu ko jëlee, man maa ko njëkk a liggéey, xaalisam bu bari bi mu am nangam. Xam nga Mimi message am day jàll, tàmbali dal ci kawam moom. Fu ñu tuddee Amadou Ba wala nangam, mu ne ko kin ko wax balaa mi day jot ñu lapp ko lapp yoo xamante ni dañ koy dóor ba tëral ko. Ni mu ko doon waxee, nga xam ne yow mi bëggoon a wooteel Amadou sax, ni ko Mimi di présenté, yow da nga naan kii moom wax dëgg Yàlla du ma ko wooteel. Yooyu moo nekk ginnaaw bi. Li ci liy fin bi nag mooy Amadou Ba ñi ko waral joxel ay résultats, ñi ko waral defal. Xam nga ne dem na ba 1 heure de matin, man ko nangu yoon laa ko xam booba créé na ñu ko war a defal ak ñu war a toog ci télé yi. Yaa ngi gis Souleymane Niang toog ci télé bi ak Ablaye Cissé ak Serif kii nu mu tudd, waa Serif la yaakaar na, ñu toog TFM, mu naan non, Amadou war na def kii, yaakaar naa ne affaire bi bu fekkee déclenche bi kii, il faut deuxième tour am, il faut deuxième ba ñoom Serif Ablaye Cissé ñi toog ci kii bi dañoo rus ba ñàkkutoo xeb ci en tant que koo xamante ni yow ab journaliste nga doon, koo xamante ni ci intellectuel na boole nga taxaw naa il faut deuxième tour nangam. Ñu dem ba 2 heures de 1 heure de matin, mu dikk daal di ne man ko nangu yoon laa ko xam laa, am na sama ñi may liggéeyal ci kii. Waaye ñan ñoo ko war a liggéeyal lu dul ñi liggéeyal Sonko, ci ñi liggéeyal ñoom Sonko, ñooñu ñoo ko war a liggéeyal rek, mooy ñi yore woon kii, ñi yore woon bureau yi, conseil constitutionnel bi nga xam ne moo yore woon liggéey bi, ñooñu ñoo ci war a liggéey. Ñooñu ñëpp la ni ñu koy liggéeyalee noonu lan war a liggéeyal Pape Djibril, ne lan war a liggéey Anta Babacar, ne lan war a liggéeyal Sonko. Waaye ma ne ñi ma ciy liggéeyal maa ngi leen bàyyi ba fii ak suba 2 heures de temps dinaa génnaat wax. Boobu am na ñu bëggoon ñu lijjantil ko ne ko gañe nga nangam pour cent. Waaye nii daal bokk na ci ni Sonko jaar ba nu gañe Amadou bu gañe gu leer gi, nga xam ne dóor gin ko dóor dafa metti lool, te loolu lépp ñàkk xam politique am. Lii nag li ma ciy lancé wàlla rek mooy Amadou Ba béboo mu noppalu ji, sansam jeex na, dernier sansam lan ko joxoon ni Idrissa Seck jeexale, Yankhoba jeexale ko, keneen jeexale ko, ne bu mu sonnati ci politique feek ñoom Ousmane Sonko ak Diomaye ngi fiy nekk. Te nattuwaay yi leen natt mooy Diomaye 5 ans, Ousmane 10 ans, loolu mënu koo xaar. Moo tax moom retraite politique am booy ba mu bàyyi ko dem toogi. Bu ko defee nag jéem a xam ne ay booyam ñoo yor réew mi, mu jéem a négocier ak ñoom, jéem leen a jàppale, jéem a dund li ci des, ñu bàyyi ko ñu mu dund dundam. Waaw, nii laa ko gisee. Mbokk yi, jërë ngeen jëf, ñu ngi taxa, ñu ngi ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal sunu wërsëg, booleel nu ci mujj ga rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.